Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah. Li ci gën a fës bokk na si rek li nga xamante ne moom moo di mbir mu yees ci deewu kii di Idrissa Goudiaby nga xamante ne mu ngi ñàkkee woon bakkanam rek fële ca Ziguinchor, niki manifestation bu Yewwi Askan Wi biñ doon amal foofee ca Ziguinchor niki 17 ci weerum juin ba la ñu daal di weesu. Ab néewam nag indi nañ ko niki dibeer gi fii ci biir Ndakaaru nag ngir rek daal di ci amal benn contre expertise. Lu jëm ci wàllum politique ak campagne électorale bi ñu daal di nekk ci jamono ji nag, tàmbali nañ di ci nemmeeku rek lu jëm ci wàllum fitna, waral nag ba yenn ci askan wi nag di ñaawlu mbir moome tey sàkku rek ab dal ci langue politique googule. 20eelu congrès Association des sociétés d'électricité d'Afrique nag moom daal dinañ ko ubbi ni ki démb ci dibeer gi lekk fële ca Diamniadio, waral rek ba jëwrin bi yore wàllu lu jëm lépp lu jëm ci wàllum courant rek di sàkk ñu daal di wàññi njëgu courant bi fépp ci biir Afrique. Xibaari bitim réew ak tàggat yaram moo fas yéene buur bi lay jotaay bu ngeen taaxiloo ñu yaatal. Nuyuwaat leen bu baax a baax, dalal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Comme ni leen ko junjee ci bopp xibaar yi, ab mbir mu yees rek ci deew ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Goudiaby nga xamante ne moo di taximan ba ñàkkee woon bakkanam rek foofee ca Ziguinchor, ginnaaw ab manifestation bu coalition Yewwi Askan Wi bañ fa doon amal niki 17 ci weerum juin bala ñu daal di génn nag, waral rek ñu indi rek li nga xamante ne moom moo di ab néewam fii ci Dakar rek niki dibeer bi ngir rek daal di rek ci amal ab benn expertise ginnaaw càkkuteefu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa famille am. Ci noone nag ñoom parent Idrissa Goudiaby yooyu nag ñoom dañoo daal di weddi woon rek résultat yi nga xamante ne moom moo di ñoo jugee woon rek ci autopsie ba ñu njëkkee woon a amal ci néewam boobee, te mu rek daal di xamle woon ne moom moomee li ko rey rek du ab bal, wante benn rek arme blanche la boo xamante ne bu arme bu ñaw la. Waral rek ba li rek ñu sàkku woon ñu amal ci ab néewam boobee benn contre expertise ba rek daal di fësal li nga xamante ne moom moo waral ab deewam boobee. Contre expertise boobee nag ki koy amal rek moo di ñetti spécialiste yoo xamante ne ñii di waa Ordre des médecins bu Sénégal ñoom ñoo leen daal di rek daal di désigné. Ñu daal di wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñi loru woon rek ci li nga xamante ne moom moo di train express régional. Ñoom ñag ñoo ngay daal di rek yëkkati seen i baat rek tey rek daal di sax menacé li nga xamante ne moom moo di nguurub Sénégal. Ñoom ñooñi nag li ñuy daal di sàkku rek moo di ñu jox leen bërëb ya nga xamante ne moom lañ leen jox diggoon rek ne dinañ leen fa daal di yóbbu rek ngir rek daal di leen recaser foofee ba noppi itam rek mu doon ab bërëb yu ay bërëb yoo xamante ne sous titre propriété individuelle, maanaam ñoom ñoo koy moomal seen bopp, ba noppi itam jox leen ndàmpaay yi nga xamante ne moom lañ leen daal di waxoon. Mu doon nag ab doléance, maanaam ab càkkuteef boo xamante ne rek mu ko daal di tàmbali woon di sàkku rek niki atum 2016 ba jamono ji, ci bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom moo di seen coordonnateur national bu impacté train express régional boobee di Mamadou Fall. Moom moomee sax mu ngi xam ne rek moom dàquñu rek ba daal di rek yóbbu ak ca kanamu yoon ñi di nguurub Sénégal. Ñu daal di wax ci lu jëm ci wàllum politique ak campagne électorale bi ñu daal di nekk ci jamono ji, ñu jëm rek ci li nga xamante ne moom moo di ay jongante palu pour député fii ci biir réewum Sénégal. Ñu tàmbale nag di ci daal di nemmee ko rek ay jàmmarloo lu ci mel ne fële ca Thiès rek ak feneen fépp ci biir réew mi. Mu doon nag ab situation boo xamante ne ñenn ci ay citoyens sénégalais ñoom ñaawlu nañ ko rek ba fi ñaawlu yem. Ñu teewlu seeni kàddu ci muy biir reportage bu Yvon Aka ak Amarta Sonko.
Jongante yi tàmbali nañu ci diggante militant politique yi. Loolu nag ñenn ci citoyen sénégalais yi ñoo ngi koy ñaawlu bu baax, ba tax nag ñoo ngi ñaan responsable politique yi ñu sensibiliser seeni ay ndaw ndax jàmm am ci jamono ju ñu toll. Ousmane Bari di wax ne ñàkkum jàng ak ñàkkum xam-xam moo ko waral.
Moi, je dis que ce sont les gens qui
Nit ñi ñoo ñàkk am jàng. Bu ñëpp amoon xam-xam ci wàllu politique, duñu ci daan dugg ci ay anam yu nekk. Politique dafa yaatu, yombul xam, fokk ñu xam ko ba pare. Moo tax nag ñaawteef yi bëri ci jamono campagne électorale yu ñu toll. Ci dëkk yu développé yi duñu leen koy defee. Nit ñi dañuy war a jël seeni ay carte rekk ngir ñu dem vote ji.
C'est ça.
Bassirou Diallo moom di wax naan responsable politique yi war nañu sensibiliser seeni ay naataango.
Bon, c'est des actes.
Ay jëf yu ñu ñaawlu la te ñu ñàkk am wareef ci ñi nga xam ne ñooy ay responsable politique te ñi nga xamante ne bëgg nañu jiite suñu réew. Fokk responsable politique yi waxtaan ak seeni naataango ngir rek ñu sensibiliser leen. Yaakaar nañu ñoo ngi dundal seeni bëgg-bëgg jiite suñu Sénégal jëmale ko ci développement. War nañu xoolaat. Fu ñuy jeexale mooy jongante yi ci campagne électorale yu ñu toll mën na ñàkk. Responsable politique yi war nañu gën a waxtaan ak seeni naataango ngir rek ñu sensibiliser leen ci ñawteef yi ñuy am ngir ju jublu ci élection yi ci jàmm.
Daal di des ba tey ci campagne électorale boobee nga xamante ne ñu ngi koy daal di wëyal fii ci biir réew ma Sénégal nag, wante seetlu bi ñu daal di ci def nag moo di bëriwul ay candidat yoo xamante ne ñoom daal di nañu rek tëral ab programme boo xamante ne dina tax ñi di askan wi daal di leen a woteel. Donte sax fii ci biir réewum Sénégal moom nemmeeku nañ fi ñu bëri dañuy wote rek, waaye duñu rek daal di sukkandiku ci ab programme. Ki nga xamante ne moo di Mamadou Sy Albert, di ab analyste politique nag, defal nañ ci ab njàngat, ñu daal di ko teewlu.
Mën nañu wax ni fu ñu toll nii moom, muy pouvoir bi Benno Bokk Yaakaar, muy opposition bi, mënuñu wax programme. Amul programme moom kenn ci ñoom. Boo xoolee Benno, ñoom lu ñuy woote mooy nañu jox président bi majorité assemblée bi, président mën a liggéey, am majorité. Opposition bi naka noonu, dañu ngay dégg ñuy wax ni assemblée de rupture wala changement. Luñ ci mën a wax daal, amul offre politique, wante nag am na des éléments, am na ay éléments de programme. Ñu ngi wax assemblée de rupture, ñu di wax assemblée pour le changement. Ku nekk mu ngi jéem a expliquer lan la dégginam ci assemblée de rupture wala assemblée pour le changement. Loolu li muy firnde mooy que soo moytul, Sénégalais yi dinañ dem voter sax, mais lu tax ñu dem voter mooy que ñoom dañuy seet ku ñu gën a am confiance. Confiance bi moom dina nekk critère pour vote bi. Ma confiance bi nag am na yaakaar. Bu suñu amee yaakaar ci majorité bi, dinañu voter majorité bi. Ki nga xam ne amul yaakaar ci pouvoir bi dina dem ci opposition bi. Loolu daal lañ mën a wax ci élection bi di ñëw, que débat bi demeewul niñ ko doon yaakaar, mu nekk débat d'idées, débat de projet, mais day nekk daal ku nekk dina dem voter, nga xool ki nga amal confiance nga votel ko, ki nga yaakaar nga votel ko. Loolu moom lu am la, mais débat bi waroon na gën a xóot, waroon na gën a nekk débat ci gis-gis, ñu won Sénégalais yi ku nekk gis-gisam, lan la nar a def ci assemblée bi di ñëw, nan la diggante assemblée ak askan bi. Bon, loolu malheureusement gisaguñ ko ba léegi.
Comme ni leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi, lii di 20eelu congrès bu Association des sociétés d'électricité d'Afrique nag moom daal di nañ ko daal di ubbi rek ni ki démb fële ca Centre national de conférence Abdou Diouf nekk foofee ca Diamniadio. Ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ bi yore wàllu lu jëm ci wàllum courant fii ci biir réewum Sénégal di Sophie Gladima nag moom moo ngay sàkku rek ñu daal di fexe nu ñu wàññee rek li nga xamante ne moom moo di njëgu courant gi. Dikkaat na itam ci enjeu yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir secteur boobu lay fii ci biir Afrique. Ñu teewlu ay kàddu.
Face à ces enjeux sur la question énergétique,
Li nga xam ne nag moo jëm ci enjeu wu énergétique yi, lu mel nag tax na ñu ne benn feuille de route fi mu toll nii ci jamono ji imposé wu na, xool naka la ñuy def ba consolider waaye tamit garantir lépp loo xam ne dafa jëm ci naka la ñuy def ba am approvisionnement ci wàllum électricité ci diwaanu Afrique yëpp. Loolu am nag def nañ ci table ju ci toll ak juróom-ñeenti axe. Njëkk mooy ñu daal di ñu plaider pour une politique. Ci njëkk mooy ñu daal di def politique boo xam ne dana intègre ci wàllum électricité jëm ci Afrique, loo xam ne dafa jëm ci nucléaire ak éolien. Tamit naka la ñuy def ba accélérer lépp loo xam ne dafa jëm ci développement wu électricité ci diwaanu Afrique.
Ngir mu daal di am, danañ daal di def li nga xam ne mooy construction jëm ci corridor nag. Ngir ñu mu mën a yomb, il faut ñu def li nga xam ne mooy réseau boo xam ne dafa jëm réseau africain jëm ci wàllum électricité. Lu nu mel nag dana gën a mën a yombul wàllum courant ci diwaanu Afrique, waaye tamit njëg nga xam ne dafa daal di seex mën a daal di wàññeeku.
Daal di wax ci li nga xamante moom moo di réseaux sociaux yi ak li nga xamante ne moom moo di xawante suturé bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko si niki jamono ji, waral nag ba ñu bëri ci askan wi rek di ñaawlu mbir moome. Ñu teewlu seeni kàddu ci biir micro trottoir bu Abdou Wahab Ba ak Amarta Sonko.
Certaines choses intimes sur les réseaux sociaux, c'est plus une sorte d'immaturité.
Bon, personnellement, je trouve que c'est anormal parce qu'on doit quand même respecter la vie des autres, des uns et des autres, et surtout la vie privée des gens. À mon avis, la jeunesse doit.
Ñu daal di tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi, doore ko fële ca réew mu Soudan ak manifestant yu bëri yoo xamante ne rek joxante woon nañu ab rendez-vous rek foofee ca mbeddi dëkk bi di Khartoum ak yeneen dëkk yoo xamante ne ñu ngi foofee ca biir réew mu Soudan nag niki dibeer gi ngir rek amal fa ay doxub ñaxtu. Ñoom ñooñee nag ay weer a ngi nii ñu ko fay amal, wante nemmeeku nañu rek saa su ne dañ leen fay daal di tasaare rek ak ay bombe gaz lacrymogène. Ñoom ñooñu sax jot nañu ñaawlu rek mbir moomee, wante niki démb nag li ñu gën a ñaawlu rek moo di ay violence yoo xamante ne ñoo ngi leen fay rek daal di tekk, rawatina rek di ay violence yoo xamante ne ay violence tribal na. Ñoom noonu nag seen doxub ñaxtu yooyee li ko waral rek moo di rek sàkku ci nguur gi nga xamante ne moom moo di ab nguur militaire ngu nekk foofee ca réew mu Soudan rek ñu daal di jóge ca boppu réew moomule. Ñu daal di dem fële ca réew mu Espagne nag, ab tàngaay bu metti lañ fa daal di nemmeeku niki ay bés bi, lu waral rek ba ay doomu aadama yu bëri daal di fa ñàkk seen bakkan. Ci bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Institut de santé Carlos III, ñoom nag xamle nañ ne lu tollook 360 doomi aadama daal di nañ fa ñàkk seen bakkan ndax tàngaay boobee. Ñoom nag daal di nañu xam ne itam ne lii di degré yi moom daal dina dem rek ba daal di sax weesu lu tollook 40 degré ci yenn ci ay dëkk yu nekk foofee ca biir Espagne. Waral rek ba ñuy sàkku ci ñi nga xamante ñoom ñoo di deewi, ñoom ñoo di doomi réew mi nekk ci gox yooyee, ñu daal di fexe rek nu ñu daal di fexe ba adapté wu ci condition de vie yooyee ngir rek daal di tàngaay, ngir rek tàngaay bi bañ leen daal di lor. Ñu daal di des foofee ca Tugal ba tey ak jëwrin bi nga xamante ne moom moo yor wàllum jokkalante bitim réew bi nga xamante ne moo nekk ci biir Union européenne, nga xamante ne niki tey ci altine bi yema ko 18 ci weerum juillet bi, dinañu daal di waxtaane rek ngir nu ñu mën a def rek ba teg ay daan yu gën a métti li nga xamante ne ñoom ñoo di waa réewum Russie jëm ci seen évasion bi nga xamante ne ñoo ngi koy amal foofee ca réewum Ukraine. Nag bile yoon nag moom mooy doon sax juróom-ñaareelu vague bi nga xamante ne ay vague de sanction la bu ñu daal di teg ca kaw réew bi di Russie. Bile yoon sax dina daal di jëm rek ci wàllum jëndum or bu Russie bi nga xamante ne rek dinañu sàkku képp koo xamante ne yaa ngi koy daal di jënd rek nga daal di ko dakkal, ndax jàpp nañ ne koppar yooyee ñu siy daal di jële ñoom ñoo tax ba ñu mën a financer li nga xamante ne moom mooy di guerre boobee. Ci fàttali nag réew mu Russie sax moom mooy ñaareelu réew bi nga xamante ne yow yaa ëpp li ngay defar ci wàllum or ci àdduna wërngal këpp ginnaaw réew mu Chine. Ñu daal di tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram, wax ci Coupe COSAFA 2022. Ku ñu suñu gaynde yi nag niki démb rek ñoom ñoo daal di rek am ndam ci kanamu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Mozambique ci petite finale bi niki démb ci dibeer bi. Ginnaaw rek bi ñu amalee nag ci match, ginnaaw bi ñu rek daal di jeexalee temps réglementaire bi, ku si nekk daal di ci dugal sa morom benn bal. Ñoom nag dañoo mujj rek daal di dem ca tiro bi, maanaam tekk dóore. Ci noonee la gaynde yi daal di mujjee rek am ndam ci kanamu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Mozambique, waral ba ñu jël rek lii di ñetteelu place bi ci tournoi COSAFA 2022 boobule. Ci football ba tey, wante bil yoon ci CAN féminine 2022 bi nga xamante ne ñoo ngi koy daal di amal fële ca réew ma Maroc nag, ci lu jëm ci wàllum jigéen ñi, niki démb suñu gaynde yuy jigéen ñi nag ñoom ñoo daal di itam daal di am ndam rek ci kanamu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Tunisie, lu jëm rek ci wàllum barrage tournoi qualification intercontinentale bi nga xamante ne dinañ ko fas yéene amal rek ngir daal di rek fësal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene rek daal di qualifié ci Coupe du monde bi nga xamante ne fas yéene nañ ko amal niki weerum février atum 2023 bi ñu daal di dëgmal.
Wàllum football bi lee yoon fii ci biir réew mu Sénégal, wax ci Ligue 2 bi nga xamante ne rek dina am ñaari gan yoo xamante ne ni ki saison bi ñu daal di jëm dinañ fa daal di jongante, mu de ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa AJEL bu Rufisque ak ñii di waa ASC HLM bu Dakar. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ñoom ci National 1 bi la ñu daal di nekkoon, mujjee amal seen montée rek ci Ligue 2 sénégalaise bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa AJEL bu Rufisque nag, ñoom sax mën nañu jàpp ne ab saison bu mucc ayib rek la ñu daal di def, ginnaaw bi nga xamante ne sax demoon nañu ba ci demi-finale Coupe du Sénégal, nga xamante ne foofee lañ leen mujjee woon daal di togloo. Kon mën nañu jàpp ne rek ñoom ni ki déwén rek la ñu fas yéene amal seen saison bu njëkk rek ci football professionnel bu sénégalaise, ginnaaw bi ñu amalee seen montée ci Ligue 2 sénégalaise bi. Ñu daal di jeexale xibaar yi tàggat yaram yi ak njënd ak njaayum joueur yi fële ca tugal nag. Li nga xamante ne ñoom ñoo di waa club londonien bii di Chelsea nag, ñoom fësal nañu rek ñëw ki nga xamante ne moom moo di Kalidou Koulibaly, di défenseur sénégalais nga xamante ne sax moom mooy capitaine suñu gaynde yi. Moom sax jot naa def rek lu toll ko 8 saison fële ca équipe bi di Naples nekk foofee ca Italie. Moom sax jot na fa jongante lu toll ko 317 ci ay match ba jot fa dugal lu toll ko 14 but. Ci beneen wàll gi, attaquant polonais bi di Robert Lewandowski moom nag xaatim na ab contrat 3 at fële ca Barcelone. Jeune franco-camerounais bi di Hugo Ekitike moom nag daal dina rek dem fekki ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Paris Saint-Germain, ginnaaw biñ leen ko aale ak option d'achat. Ci beneen wàll gi itam, milieu sénégalais bi di Ousseynou Thioune moom nag daal dina xaatim ak contrat ak équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Dijon nekk foofee ca France, nga xamante ne sax doomu Sénégal bi di Omar Daf moom moo leen di daal di tàggat. Mbokk yi, lii lee moo fi rusandi woon ci xibaar. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee Borom bi. Jaa ngeen jëf.